Jaajëf Mame Boye Diao mi ñu sàccoon ay parrain am ni mes dem ak moom def ko ci kele ba ginnaaw ba Mimi Touré génn na wax na ci yéemu ci li nga xam ne mooy parrainage APR yi. Mame Boye mi Assane génnaat na moom itamit nee na daal nan la nit di waxee ne am naa 3 millions de parrain te ñimewuñoo ñimewoo dem ci askan wi jàkkaarloo ak ñoom di wut ay parrainage. Loolu nag dana jaaxal xëy na peut-être ñu bari daal, comme peut-être ngay bañ.
Waaw, Mame Boye Diao de ni mu def ba matal noonu la moroomam def ba matal. Ni mu def moom ba am Non, ni mu def ba am lim am.
matal 3 millions bokkul de.
Comme ça moom ni mu def ba am 10. Noonu la moroomam def ba am 30. Noonu kese, ndax man musuma dox ba tase ku ni Mame Boye Diao lay parrainé te matal na. Kon bu mu sukkandiku foofu. Musuma dox ba gis ku ni Mame Boye Diao lay parrainé. Musuma dox ba gis ku ni APR lay parrainé. Te ñoom ñëpp matal na. Gis nga fi mu ne nii moom. Ak kum man di neex na ni matal naa force, ndax ñëpp a matal.
Ñëpp a matal.
Ñëpp a matal. Fi mu ne nii candidat yi 200 nangam yi ku mu neex matal nga.
Ci naka?
Ah waaw, toog ngay toog rek di ràmpali ba mu feesal nga yóbbu.
Ñooy ràmpale?
Ah, toog di ràmpali tànd rek. Tànd rek di ràmpali.
Non non non, tàgg ràmpali tànd.
Moo fi am de.
Mais ay numéro ngay rempli nga tànd.
Ay numéro benn carte d'identité boo ko jëlee tey chiffre yëpp boo njëkkee 1 bi bind ba mu àgg. Nga booy bindaat nga njëkkee 2 bi bind ba mu àgg. Gis naa ñoo xam ne si seen lal yi lañ toog di ràmpali.
Seen
lal yi lañ toog digg lal teg ay juur ñëpp.
Waaye loolu day fekk carte d'identité yaa ngi ko tiim.
Waaw yow ban carte d'identité? Benn carte d'identité rek mën nga see parrainage lu bari. Gis nga oto yi yëpp daanaka def exemple bu tàmbalee parrainage bu tàmbalee 1 ba 10. Noonu la rek dañuy jaxase chiffres yi. Waaw, parrainage ñëppay matal fi mu toll nii. Parrainage bi si boppam lañu war a jël sànni ko nële.
Pourtant maam li mu wax am na ay jàngat.
Benn jàngat amu ci. Nam def ba matal noonu la ay moromam def matal. Fi mu ne nii daa man weddiwuma lu kenn am. Ku neex na am 200 000, kii am 1 million, kii am 4 millions, kii am 5 millions, bu kenn weddi kenn.
Lu waaye am
Li may bañ mooy ñu weddi ñii daal di gëm ñee, ñëpp a yem. Parrainage moom ñëpp a ngi indi, kenn xamul fu ñu jëlee. Benn waaye bu ne mi ngi ñëw di indi joxe, te bu ñëwee joxe ñu sant ko gërëm ko mu fotow.
Benn waay ban?
Ñëpp rek noonu la ñuy indee, da ngay gis ku ñëw indi paquet photo.
Waaw, am na ko jox keroog Amadou Ba parrain yu bari.
Jeex na, jeex na.
Mais kooku këyit yi mu tegale bari na.
Ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp tout, ñoom ñëpp noonu lañ def. Parti yëpp da ngay toog la ñu xëy di la indi di photo.
Ok, lii may nga ko waa Y'en a marre.
Y'en a marre kese laa ko may.
D'accord.
Te xam naa ne kontaan nañ si ndax jàngat bu rëy bi mosuñu koo dégg fenn. Cey waa Y'en a marre.
Alaaji, loo gisee Mame Boye Diao daa mel ni kuy sampi laaj wala kuy tiiñal, noonu laa dégg ci ay waxam, maanaam nit ñi nan la ñu ma def ba mën a am lii te ñemewu ñoo dem ci askan wi.
Waa xam nga li Ablaye Wade doon wax, que ni ñuy wax ci yow lu baax, que ni ñuy wax ci yow lu bon, en politique lépp a baax. Fi mu toll nii 3 millions 700 yi ñuy wax, ñoom xam nañ, ñoom ñu ko joxe xam nañ ni nekkut, xam nañ ni ñi ñu koy wax gëmuñu ko, waaye seen jubluwaay lan la?
Seen jubluwaay.
Waaw, ñoom ñi ko wax. C'est que loolu mooy li am solo. Xam nga pareen saay dañuy yem rek ci parrainage, mais man jàpp naa ni lii ñu génne du parrainage a ko tax a jóg. Maanaam ay résultats yu war a ñëw ca kanam la ñuy prévoir, la ñuy préparer Sénégalais yi.
Ay résultats.
Waaw, résultat élection yu war a ñëw ci kanam.
Dégg naa.
Ki ne la am naa 3 millions de parrainage, bu éliminer 1 million 700 yi day dese 2 millions.
Waaw.
Bu nee 2 millions sénégalais votel nañ ko. Laa bu boobaa mën nañ wax ne day jàll premier tour. Maanaam ay élection la ñuy préparer fi mu doon lii ñu lay dugal amul leen benn njariñ, mais nañ ko dugal ci bopp sénégalais yépp ba affaire bi wër.
Parce que ñëpp a ngi naan du jàll deuxième tour.
3 millions, 3 millions. Léegi bu ñu nee la ëllëg am nañ ci ay voix lu leen votel plus de 1 million 700 nangam, donc premier tour jàll nañ ci premier tour parce que lii votel nañ leen. Ñu ne ah, après gars yi dem défendre ko ci plateau yi daal ne wëy, parce que bu leen fàtte ni parrainage amoon nañ 3 millions 700. Am na nag ñu bari ñoo xam ni parrainé nañ leen mais voté lu ñu, mais ñi voté nombre bii la. Léegi nag loolu lañ bëgg a xajal ci bopp nit ñi, waaye xaju ci.
Xaju ci.
Deet du ci xaj.
Déet non alaaji, déet bu ne xaju ci.
Lii ñuy bëgg a dugal du dugg, mënta dugg.
Non non alaaji, bu la wax.
Buñ ñu jéem a ki non, xam nga c'est que ma wax la leen, gis nga politiciens yi lii ñuy teg jéego bii ñuy teg du bii, maanaam dañ lay tegal tànk bi ba nga gis fekk lëlee leen ñor, lii ñoru leen.
Waaw, mais parce que sénégalais yëpp ay wër àddina bi naan du jàll premier tour, du jàll, du jàll.
Léegi nag
Léegi nag ñoom ñu indil la Parrainage 3 millions 700 et quelque.
3 millions.
Ne la moom la ñu am. Kon parrainage bi ñoruñu la. Léegi ñoom ña ngay lewal premier tour.
Waaye léegi ñi naan du jàll.
C'est que non, moo tax gars yi waruñoo yem ci ne parrainage bi, gars yi nañ ñëw taxaw fële.
Fan?
Nañ taxaw ca élection yi, parce que ñii élection la ñuy waxal de, ñii waxuñoo ko ay parrainage.
Parrainage taxu leen a jóg.
Mais boo fi nekkee nag léegi ñu naan Mame Boye Diao nee na waaw fu ñu jaar kii naan lii 3 millions chaque jour ñuy wax ay 3 millions, ñu ngi wax 3 millions yi rek. Boo seetee fi mu toll nii depuis quelque temps 3 millions parrainage yooyu moom moo envahir télé yi ak rajo yi yëpp, ci lañ nekk di wax waaw est-ce que loolu war naa nekk wala war gars yi di ci def débat naan non kërëb kërëb. Pendant ce temps ñi ngi waxtaan loolu, ñu ngi koy dugal ci bopp nit ñi. Nit ñi nañ génne lii ci seen bopp te xam ni mbir mi du foofu, fële lañ bëgg a lewali. Ñoom xa ñoo la gën a xam ni amuñu ko, donc jarta débat. Nit ki jox la chiffre boo xam ne bii bir na ko ni moom lii muy wax du lu ne soxlawul sax. Gars yi li ñu war a sax mooy ignorer ko ak 3 millions abonné kii yam yooyu, bañ cee wax, bañ koo faale, nekk ñoom ci li ñu ne. Comprendre nga ba noppi tuxal débat bi feneen. Mais chaque jour bu ñuy waxtaan ci lii naan way mën naa nekk ak mënta nekk, yaa ngi ciy wax.
Waaw, mais Alaaji, léegi nag bu fekkee nit ñi ñoom dañuy politique. Bu amee ñu wër ci plateau ak télé ak internet bi.
Waaw.
Naan Amadou Ba mënut a génn premier tour. Waaw, ñoom it nag Assane fexe nañ ba tuxal débat bi.
Waaw, C'est que loolu ñu
léegi kenn waxatul waxi du génn. Léegi ñu ngi ci 3 millions yi. Kenn waxatul Amadou Ba du génn, léegi ñu ngi ci 3 millions.
Non, waaw, loolu foofu lañ bëgg a yóbbu mbir mi laa. Moo tax problème bi xam nga lan la? Du dem deuxième tour.
Du dem.
Foofu la problème bi la.
Du dem.
Waaw.
Yow foo ko
Deuxième tour mën a am si élection yi moom.
Moom ci boppam.
Yow foo ko teg?
Gisuma ku koy voté. Foofu laa ko te parti ba tas na.
Élection yi moom comme si man doon deuxième tour mënu si am.
ñii ànd nañoo ñii ñee ànd ak ñee.
Kon li Mame Boye Diao wax dafa am kii.
Ñii ànd nañoo ñii ñee ànd ak ñee. Donc mënta am pourcentage bu ko yóbbu deuxième tour. Donc foofu la nit ñi war a waxtaan, xoolaat Amadou Ba, gis ni rek nit ñi xamuñu ko, paa yi jàkkaar nañoo ak moom, xamuñu ni kii mooy Amadou. Donc yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy vrai débat yi fi mu toll nii. Vrai débat bi ñoom dañ ko bëgg a tuxal. Mooy candidat bi nga xamante ni bi moom la président Macky Sall tànn te réew mi xamuñu ko. Bay jàkkaar moom naan ko président boo demee waxal ñu Amadou Ba. Foofu la mbir mi toll, ku ñu xamut nan nga mën a jàll premier tour? Xamuñu ko, xamut dëkk bi. Mënta jàll premier tour quand même. Mënta jàll, mënta dem deuxième tour, te premier tour ak deuxième tour.
Parce que nag Alaaji, li ngay wax kenn li ngay wax nag waroo ko wax de.
Alta.
Kenn waru ko wax.
Élection yi moom premier tour si war a am.
Ah, kuy dem nga ne ko doo jàll premier tour te mu ne am na 3 millions. 3 millions nga ne ko doo jàll.
Parrainage yi daal moom ñëpp a yem, ñëpp si yem la, kenn normal Kenn normal li si ñoom ñëpp a yem tout.
Mbirum parrainage yooyu daal sooy. lañ bëgg a lewal te ñun nelawuñ, xam nga réew mi moom.
Benn normal.
Yow nga yandoor, yow kii am 3 millions, kii yandoor na, yow yee la doo nga ci des di kii am 3 millions nga naan du jàll.
Réew mi moom sooy dafa xumb rek.
Ay ca.
Dafa neex quoi.